Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Barke Borom Tuuba. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi kilifa yu tedd yi ci jataay bi, di sagub jataay bi, tey sangub jataay bi. Mel ni bu nu ci tuddee Sëriñ Abdou Salaam Mbakke moom Sëriñ Cheikh Daaru Rahman, di ko nuyu bu baax, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam. Tudd ci ku mel ni Sëriñ Mbay Juuf, ziyaara ko, dinañ ñu mën a yóbbaaleel kilifa yu bari ci jataay bi. Di ziyaara bu baax Sëriñ Muudu ak Sëriñ Xaadim, te di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di ñaan suñ boroom dëgëral seeni taxawaay te wéral seeni cër te mottuli seeni yéene ak seeni naal ci liggéeyal Xaadimu Rasuul, jaare ko ci seen buntu ci Serigne Touba muy Serigne Makhtar Mbay Kéré. Ma jaarale ci ñoom samay nuyoo ak samay ziyaara ci kilifa yu baax yu tedd yi ci jataay bi, ñi nga xam ne ñu ci bari xam naa seeni tur, ñu di leen nuyu, di leen ziyaar. Waaye di nuyu bu baax Serigne Alioune Diouf mi nga xam ne sama professeur la, ma koy ziyaara bu baax te di ko jox wàccuwaayam. Di sant Yàlla nag ci jataay bii, di benn jataay boo xam ne jataay la boo xam ne bokk na ci yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne dafa bokk ci jardin ajjana yi. Yonent bi dafa waxoon saxaaba yi ne leen su ngeen rombee ci rawday ajjana yi, muy jardin yi, na ngeen ci kerlu. Bi ko saxaaba yi laajee ne ko lan mooy jardin ajjana yi, da leen a wax ne leen mooy bépp jataay boo xam ne dañ fay tudd Yàlla wala ñu di ko fa fàttaliku. Jataay bii di jataay boo xam ne dañ ciy fàttaliku ak di ci màggal ak di ci ñaanal kenn ci njabootuk Serigne Touba gi, di kenn ci jàmbaari Serigne Touba yi, di kenn ci góor Yàlla yi nga xam ne dañoo teel a jël seen lépp jébbal ko Serigne Touba, ba ànd ak Serigne Touba jafe lool te metti te bari ay risque te bari ay conséquences, muy Serigne Makhtar Mbaye Kéré. Mu mel ni mag ñu baax ñu tedd ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba, ñoo taxaw taxawaay bi nga xam ne moom la asaxaabatu rasul taxawoon ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo taxaw taxawaayu saxaaba yi ci wetu sëriñ bi, ñoo représenté saxaaba yi Ci wetuk sëriñ bi, liggéey liggéey boo xam ne des na wéy nekk ay bind ci xëti taarix yi, saaye buñ leen waxtaanee mel ni ñi ngi fi ba tey. Loolu jëf ju baax rekk moo ko man. Waaye ñu doon jàmbaar yoo xam ne it dañoo marqué seen empreinte lool, bokk ci ñi Alxuraan tagg ci minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi, bokk ci ñi Alxuraan tagg ci allazina in makkannahum fil ard aqaamu salaat wa atu zakat wa amaru bil maaruf wa nahaw anil munkar, bokk ci jaami Yàlla yi nga xam ne sun boroom tagg na leen ci Alxuraan ci alladina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa xusnu maab. Seen dund gépp nag ñu jeexal ko tàkk ci diraas mbégum sëriñ bi ak ngërëmul sëriñ bi. Ñoom ñooñu nag, kii nga xam ne kenn la ci ñoom muy Sëriñ Maxtaar, di boroom dëkk bii ñu nekk tey muy Kéré Mbay, nga xam ne moo ko sanc ci ndigalal Sëriñ Touba ci atum 1914 wala 1915. Mag ñi daa ko dàkkantele atum barigo dërëm. Bi muy sanc si dëkk bii di Kéré Mbay, Sëriñ Touba da ko woo, moom Sëriñ Maxtaar Mbay Kéré, woo Sëriñ Babacar Njaay Cargaan ci Njaaréem, ne leen dama bëgg ngeen dem ca penkob sama dëkk bële di Touba, sanc fa ay dëkk, dëkk yoo xam ne bu ngeen ko sancee, la ngeen fay nekke mooy di jaamu Yàlla ak di liggéey. Bis bu sama jumaa ji liggéey ba taxawee, ngeen di ñëw di jàpp ca liggéey ba. Bis bu jumaa ja noppee, ngeen di ñëw di julli ci jumaa. Dëkk yooyee nag, bu ngeen ko sancee ci penku Tuubaa, dox sama diggante ak daay ga, ma dox seen diggante ak sawaraw yowmal xiyaamati. Nga xam ne garantie boobu la leen sëriñ bi jox ci bi ñuy sanc fii. Sëñ Maxtaar ñëw sanc dëkk bi ñu nekk muy Kéré Mbay, sëñ Babacar Ndiaye Cargaan dem sanc Mayel. Waaye sëriñ Maxtaar di koo xam ne suñuy jëkkanteeg waxtu wi di waxtaan ci ak dundam, jëmm la joo xam ne 1857 ci la feeñ jamono ci jatti ci Kajoor, ci wayjur yu baax muy sëriñ Ibrahima Mbay ak soxna Xujja Jóob. Bi mu tollee atum 1864, tombeek mu am juróom-ñaari at, wayjuram dalal ko jàng. Mu feeñ jamono ci ëttub daara, doon koo xam ne parcours am dafa riis ci wàllu xam-xam. Xam nga ne wayjuram bi mu ko jàngalee, magam sëriñ Cëll Mbay jàngal ko, mu dem Jokkantin ci sëriñ Jokkaan jànge fa, dem Kayre Lambaay ci sëriñ Ousseynou Kayre jànge fa, dem Pir ci sëriñ Tafsir Ahmadou Cissé jànge fa, dal di dem nag Ndar ca maam As Kamara mi nga xam ne baxaru ulum la, géeju xam-xam la. Ndar googee bi fi sëñ Maxtaar nekkee di jàng xam-xam ba yàgg, ca la am yitte yi laxas dal di dem Gànnaar yokki alluwaam. Waaye bi mu tàggoo maam As Kamara, maam As Kamara da ko gàntal, xamal ko ne ko bu ma sañoon nga toog fii, yëkkati 50 dongo yu jàng alxuraan ak 60 dongo yuy jàng xam-xam, jox leen sëñ Maxtaar Mbay, sëñ Maxtaar di leen jàngal. Waaye loola nag yàggut, ab diggante bu gàtt la ko sëñ Maxtaar def, itteem jëpp di génn sàkku ji xam-xam. Mu tàggu maam As, daal ne ko liy sama yitte daal mooy nga yolomal ma ma dem sàkku ji xam-xam. Maam As Kamara jox ko ndigal ne ko bismillah, kon mën ngaa dem. Waaye bi sëñ Maxtaar di dem, dafa daal di ñëwaat ci dex gi ngir di xaar lu ko yóbbu mu mën a bëtt dex gi jàll dem Gànnaar. Waaye ba muy taxaw di xaar lu ko jàllale, moom sëñ Maxtaar Mbay, ca la dégg lu mel ni ngelaw di jaar ci ay noppam, di tudd aw turam, naan ko Maxtaar Mbay.
Maxtaar Mbay, Maxtaar Mbay ba muy ñetti yoon, mu ne ko demal wuy ji Ahmadou Bamba. Boobu yoon baa ngi door a taxaw, sëñ Tuubaa ngi Mbàkke Kajoor. Nga xam ne liy jaar ci noppi sëñ Maxtaar yi di woo sëñ Maxtaar day mel ni ilham, muy haatif boo xam ne sëñ Tuubaa ko ko faxé, mu am son boo xam ne sëñ Maxtaar dina ko dégg ci noppam, waaye amul jëmm ba mu mën a gis li koy woo. Bi ko loolu jaaxalee, sëñ Maxtaar dafa dellusiwaat Ndar ci maam As Kamara, wax ko li mu gis. Fekk na maam As Kamara lu jiitu loolu moom xaman na sëñ Touba, ndax sëñ Touba jaar na fa ak borom Darul Muxti ba nay jëri werdu xaadir ak yeneen yoo xam ne jëflante nañ ko. Maam As Kamara na ko xam naa Mudu Mbàkke bu baax, daal di koy wax lam xam ci sëñ Touba ci ay jikko yu rafet ak ragal Yàlla ak maandu ab xam-xam. Daan na ko kon moo lay woo, demal wuy jikko. Mu bàyyi ko foofee dellu siwaat ci dëkkam moom sëñ Maxtaar, ñëw tàggu magam ji nga xam ne mooy kilifaam, xamal ko ne ko Muudu Mbàkke mi nekk Mbàkke Kajoor moo may woo. Daal di koy wax li mu dégg moom sëñ Maxtaar. Waaye magam jooju bi mu ko ko waxee ba noppi, magam dane ko man de damaa jàppoon ne soo demee jàngi xam-xam ba ñëw, dolli sa àlluwa ba ñëw, soo dikkaatee noo yilife jamono ngay xool, waaye du too xool noo toppe ci ginnaaw kenn. Ndax man mii di sa magkat, fii ma toog mol yay bajantu ca gànnaar maa ngi leen di séen, te yow yaa ma sut fop, ànd ak loolu lépp nga bëgg a toppiwaat ci ginnaaw kenn. Sëñ Maxtaar ne ko waaw, bàyyil ma dem wuy ji rek. Daal di départ ànd ak sëriñ Yuusufa Mbaw ak sëriñ Alama bu Kase wuy Mbàkke Kajoor. Nga xam ne pas-pas yi mag yi yoroon ci dëggu ak dëggal la kenn xamul nu mu doon. Ndax bi sëñ Maxtaar waajee bay dem, am na lu mel ni ñaari leer yu nekkoon ca marché ba, mel ni ay biddiw, waaye benn bi dafa dal di fay. Nga xam ne bu yox yoxi woon tuuti day dal di gaafal aw yoonam. Waaye mu gën a am ak dogu moom sëñ Maxtaar ci fekk sëñ Touba. Bi mu ñëwee Mbàkke Kajoor ci atum 1883 wala 84, dajeeg yoon wi di door a taxaw, dafa dal di ñëw ci sëñ Touba, jaayanteeg sëñ Touba. Bi mu ñëwee wax sëriñ bi li ko tax a jóg ba jaayanteeg sëñ Touba, li sëñ Touba jëkk a def mooy daa yëkkati ab sartu jox ko sëñ Maxtaar Mbay Kéré, na ko doxal daggale ma sayu si leen. Bi sëñ Maxtaar Mbay Kéré ne wëriñ won ko ginnaaw, sëñ Touba da koo joxoñ joxar bi ko ne leen jëmm jee di dem de, ku dul Ahmadou Bamba sañatoo koo liggéeyloo. Nga xam ne bi muy ñëw ci sëñ bi moom sëñ Maxtaar Mbay Kéré àgg na ci daraja foo xam ne sëñ Touba ko seereel ne ku dul sëñ Touba sañatoo koo liggéeyloo moom sëñ Maxtaar Mbay Kéré. Mu dem daggi sayu si len. Bi mu ñëwee kër sëñ Touba ga 15 fan rek la fa am. Sëñ Touba yiwee ko, gërëm ko, jox ko mbooloo, ne ko mën ngaa dem. Mbooloo mi mooy bi mu génnee ci sëñ Touba jëm ab dëkkam, laata muy àgg rek 30 taalibe jébbalu nañ ci yoon wi te àggagu. Mu tàmbali nag di def li nga xam ne mooy aaday murit, di bay, di jàngale, di yar ak njabootam ci diine, di leen yar ci siraatal mustaqim ak muru'a, muy mbañum rus. Nga xam ne loolu ci la nekk moom sëñ Maxtaar, di liggéey hadiyaam di indil sëñ Touba ba 1895 bi sëñ Touba waree dem ci géej gi, woo ko boole ko borom Daarul Muxti maam Cerno. Bi sëñ bi dem ci géej gi da ko wax ne ko na nga xam ne dundug sama njaboot gi ci wàllu dugub yow Maxtaar Mbay na nga ko warlu. Nga xam ne sëñ Maxtaar diirub li sëñ Touba nekk ci géej gi, njabootug sëñ Touba gi nekk ci loxoob sëñ Daam Abdourahman Lo, lépp luy seenub dund ci wàllu dugub sëñ Maxtaar Mbay Kéré moo ko warloon. Moo tax sëñ Touba sax ko tuddee Maxtaar dugub, ngir mën a bay goo xam ne mënan na koo bay dugub. Ndax ku ñuy wax sëñ Banna Saw dëkkoon fii ci Kéré Ndaw, nga xam ne soriwut fii dara, bokkoon ci góor Yàlla yi nga xam ne su ma saa di ñëw ci sëñ Touba, sëñ Touba danaa xoolal leen ma ba xam Banna day ñëwam déet. Su mag ñi génnee dem dellusiwaat na ko waaw Mbàkke, Bannaa ngi ñëw de. Mu ne leen waawaw, Banna day def buy jëm si ci man jéego bu mu seqe bu ne bu tegee rek kënu takk ci aras, noonu laa koy xamee.
Sëñ Banna Sow bi mu ñëwee saafonteeg sëñ Tuubaa ba nopp, di ko jàmbat ne ko daa mel ni fa ma dëkk ndox dafaa jafe. Sëñ Tuubaa ne ko noo def ak Maxtaar Mbay? Sëñ Banna ne ko xaw na noo soree de, man da xel ko diggante bi ni mu toll. Sëñ Tuubaa ne ko waaw, boo bëggeem ndox nag da ngay dem nga jegeñ Maxtaar Mbay, ndax Maxtaar Mbay kat mooy boroom ndox ak dugub. Nga xam ne loolu sëñ Tuubaa ko ko seereel. Léegi mu nekk ci loolu nag, sëñ Tuubaa dem ci géej gi nag ne ko sama njaboot gi seen dundub dugub bu manqué. Boroom Daarul Muxti wala sëñ Daam Abdourahman Lo, njaboot gi mu yor, sëñ Maxtaar mooy bay. Su bayee mbay mi ba mu noppi, mu ànd ko njabootam ñëw Daarul Alimul Xabiir, muy ndaam. Bu agsee ñuy ràbb sàq yi ba mu rafet, lal perkal bi wërale ko ba mu daj, def ci dugub joo xam ne dugub ju rafet lay doon. Ba mu noppi sëñ Maxtaar dellu siwaat, sëñ Daam Abdourahman Lo ñaanal ko mu delluwaat. Loolu la nekkee ba ni Serigne Touba ñibbisee. Mag ñi di kër këree fu nekk di fekk Serigne Touba. Maam Cerno gis ne sëñ Maxtaar de bokkut ci mbooloo miy dem di seeti sëriñ bi. Borom Daaru Muxti woo ko ne ko waaw sëñ Maxtaar, man de damaa gis bi sëriñ bi ñibbisee ñépp a ngi dem di seeti sëñ bi, waaye yow demoo. Waa lu tax demoo? Sëñ Maxtaar ne ko sëriñ bi kat ba may dem dama laa dénkoon, te dégguma fu mu yónnee laaj ma, te dégguma foo yónnee ne ma demal, ma toogan di xaar ndigal ba xam danga may wax ma dem wala damay toog. Borom daaru yéemu ci pas-pasab sëñ Maxtaar, daan ne ko waaye nag am nga ndigal, mën ngaa dem. Bi mu ko waxee loolu, sëñ Maxtaar daal di dellusiwaat ci sëriñ bi. Waaye bi mu ñëwee ci sëriñ bi nag, kenn ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa bi sëñ Maxtaar Mbay Kéré jébbaloo ci moom, moom la joxoon ñaari safinatul amaan yi, safinatul amaan bu julli bi ak bu ñaan bi. Te jëkk sëñ Maxtaar di ñëw, sëñ Tuubaa da ko bindoon ba jox ko ay benn benn mag. Boobu julli bi di 134 rakka, boobu ñaan bi ñu da ko def bis ba bis bi dellu si. Waaye gis na ne ku ko sëriñ bi jox doo ko mën a wéyal, sëñ bi jël ko nangu ko teg, ndax xam na ne boroomam cëram da koo jël seegut. Bi sëñ Maxtaar Mbay Kéré ñëwee mu jox ko ko. Sëñ Maxtaar Mbay Kéré safinatul amaan boobu muy bu julli bi ak bu ñaan bi tàqali ko wut ak moom ba nim ñibbi àjjana. Waaye bi sëriñ bi ñibbisee nag, kenn ku ne xam na ne ba ñëw gànnaar, dem ci yéen Jolof, ñëw Njaareem 1912, 1913, korite gi sëriñ Tuubaa jullee Njaareem, korite gu xumb la woon. Seex su bari dañoo ñëwoon ngir namm sëriñ bi ak gëj koo gis. Taalibe yu bari namm sëriñ bi gëj koo gis. Ñépp sàppe jullee korite gi di xaar ku baax ki génn. Bi sëriñ Tuubaa génnee ci biir ne tëll, mbooloo mi nekk fi, kenn ku nekk nekk fi ci kilifa yi. Sëñ Tuubaa dana ana Maxtaar Mbay? Sëñ Maxtaar ne ko Mbakke maa ngi nii. Mu ne ko bismillah, doxal jiite julli gi. Sëñ Maxtaar taxaw ci kanam julli. Te li gën a doy waar ci julleeg njaareem gi sëñ Maxtaar Mbay Kéré jiite, sëñ Tuubaa daa sàppe ci ginnaaw sëñ Maxtaar Mbay Kéré julli. Te sëñ Tuubaa nag bi mu jógee ci géej gi ba nekk njaareem, ñi ko jiite julli mënees na leen a waññi, waaye daa sàppe ci ginnaaw sëñ Maxtaar moom Seexul Xadim dal di julli. Sëñ Maxtaar jiite julli gi ba mu àgg, sëñ Tuubaa ne ko bismillah, mën ngaa jàng xutba bi. Sëñ Maxtaar Mbay Kéré jàng xutba bi. Bi sëñ Maxtaar jàngee xutba bi ba noppi, sëriñ bi daa fattu dem ci biir, woolu sëriñ Malick Ndiaye lantinoor. Sëñ Malick Ndiaye lantinoor moo daa yéeneel sëriñ bi. Sëñ boo sëñ Malick Ndiaye mu ñëw, mu ne ko Malick Ndiaye. Sëñ Malick ne ko Mbakki. Mu ne ko yéeneel mbooloo mi, wax leen ne leen Ahmadu nee na bisub tey jii képp ko gis Maxtaar Mbay Kéré sa yaram araamal na sawara. Nga xam ne sëñ Malick Ndiaye day war dara di wër njaareem naa ko baax ki nee boroom tey ak ëllëg nee ki nuy dimbali fii ak fee nee ku gis Maxtaar Mbay saw yaram araamal na sawara. Bi muy wax loolu ba yàgg, mag ñi di xëlëf xëlëf yi, kenn ku nekk bëgg a gis sëñ Maxtaar, ñu wut lu mel ni tóoj lu kawe loo xam ne day mel ni gamaat bii. Sëñ Maxtaar nekk ca kaw, mbooloo mi dànd ko, ñëpp di ko séen. Nga xam ne jataayu keroog sëriñ Masamba Mbakke moo jëkk a jël junneb dërëmi ngurdu ak garaam bu boo xam ne ni dara la juñu daamina jox ko sëñ Maxtaar Mbay Kéré, na ko maa ko màggale ndigalal sëriñ Tuubaa li. Mag ñi di lal mbàjj yi di sànni haddiya, waaye diggante bu gàtt mbàjj mun lal mu fees ñu takk teg nee. Waaye li lay won fonk gi mu fonkoon ndigalal sëñ Tuubaa, li mbooloo mi di bari bari, Ak coow li ak rëg-rëg loo bi, waxtu wam war a jullee gi Safinatul Amaan ba ko sëñ Tuubaa joxoon, ba mu jotee dafa woolu sëriñ ma Kumba Juuf Njaabi, mu ñëw, mu ne ko: "Kaay gonlul ma fii, ma dem jooxe ji julleeg Safinatul Amaan, muy ndigal la ma sëñ Tuubaa santan, ndax ba ma ko sëñ Tuubaa sant ak léegi kat ëpp na 30 at, te boobaak léegi mosuma caa jël benn bis." Nga xam ne daawut ku ko gonlul ca barab ba, mu dem jooxe ji ndigalal sëñ Tuubaa yi, ngir fonk gun fonkan sëriñ bi ak bàyyi xel gu nu bàyyi xel sëriñ bi. Korite googu bi mu jàllee ci njéeréem, gàmm gi ci sës, seex si def nañu defaatoon, ñëw njaareem gàmmoo ji fi. Bi nu ñëwee njaareem nuy gàmm ni ku baax ki baaxoo gàmmoo, Sëriñ Tuubaa ni ko ñépp xame ci di bernde jaam ñi ci loxoom bu sell ba, di sotti gëtt gi ñuy jàng, di yëkkati xasiide yi, di ubbi kees yi, du fatu kenn. Bi nuy gàmmu di gàmmu di gàmm ba bët set, sëñ Tuubaa daa yónni sëñ Malick Ndiaye, daan ne ko: "Malick." Sëñ Malick Ndiaye ne ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Neel Maxtaar Mbay ak mbooloo ma mu àndal nañ dem ci keesu ñeenteel ba nekk ma fa." Sëñ Malick Ndiaye ñëw ci sëñ Maxtaar ne ko: "Ku baax ki nee yaag mbooloo mi nga àndal ngeen dem ci keesu ñeenteel ga nekk ko fa." Sëñ Maxtaar ànd ak mbooloo mi ñu dem ci keesu ñeenteel gi nekk sëñ bi. Bi sëñ Tuubaa ak see, sëñ Maxtaar Mbay Kéré ziyaar ko, 2000 dërëmi ngordu ak 300 la ko sëñ Maxtaar ziyaara. Ci ay saako la ko defoon, saako bu ne sëñ Maxtaar Mbay Kéré def ci junnem ngordu ak 100 dërëmi ngordu. Sëriñ Tuubaa itam yëkkati ay dërëmi ngordu jox ko sëñ Maxtaar ne ko barkeeloo ko. Waaye jataay boobee sëñ Tuubaa da caa def lu yéeme, ndax sëñ Tuubaa daa tibb ñaari loxoom ak suuf ba mu fees, mu jox sëñ Maxtaar Mbay Kéré ne ko: "Am téyel." Sëñ Maxtaar téye. Sëriñ bi dellu ngëbaat ñaari loxoom ak suuf ba mu fees, jox sëñ Maxtaar Mbay Kéré ne ko: "Téyel." Sëñ Maxtaar téye. Sëriñ bi dellu ngëbaat ñaari loxoom ak suuf ba mu fees, jox sëñ Maxtaar ne ko: "Téyel." Sëñ Maxtaar Mbay Kéré téye, muy ñetti ngëbi suuf. Sëñ Tuubaa ne ko: "Maxtaar Mbay." Sëñ Maxtaar ne ko: "Mbakki." Mu ne ko: "Yowmal xiyaamati, lu sa mbooloo bari bari, sa àjjana dana des lu toll ni feppi suuf yi." Nga xam ne loolu la ko sëñ Tuubaa wax keroog: yowmal xiyaam, lu sa àjjana bari bari, lu sa mbooloo bari bari, sa àjjana dana des lu toll ni fepp suuf yi. Mu doonoon am murit saadex boo xam ne nag qualité yi nga xam ne moom la ñuy xool ci nit ku baax, boo koy xool yépp jërul ngay àgg ci sëñ Tuubaa, waaye ñëwal ci taalibeem bii mu defar muy sëriñ Maxtaar Mbay Kéré. Bu dee ak ragal yàllaam, kenn gënu koo ragal yàlla. Jaan mas na koo mat, ki mën a lugg jaan jigéen la, waaye sëñ Maxtaar dana jigéen du laal sama yaram. Nga xam ne dañoo mujj dem wuti ay mbàjj tegale ko ba mbàjj yi kawe, soxna si ñëw mocc ci kaw mbàjj yi, waaye dana mën jigéen du laal sama yaram. Am na boo xam ne muy dugg ci néeg, néeg bi daa am bunti sarale. Bi sëñ Maxtaar di dugg, waxtu guddi la, am keneen kuy génn, mbaggam sëñ Maxtaar mi laal ko, naka ki mbaggam sëñ Maxtaar Mbay Kéré laal jigéen la, te sëñ Maxtaar xamu ko. Waaye bi mu demee ba yëg ne mbagg mi kim riisool jigéen la, dafa dem ca sawara sa, xool fa giriit ak sawara guy tàkk. Sëñ Maxtaar jël ko teg ko ci mbagg mi, di ñaas mbagg mi ak sawara si, ne ko: "Yow fii laa lay lakk bala ngay dem yomal xiyaamati, yàlla di lay sàmm." Xoolal googu ragal yàlla, nga xam ne dafa ragal yàlla ba àgg ca dayo ba. Fa xaysuma taqaf ilahaka al ahad yaqafka min xawfika huwa kulla ahad. Nga xam ne ak ragal yàllaam daa dem ba àgg ci dayo bi. Waaye nag ak ragal yàllaam, ab xam-xamam ak maanduteem, nga xool nag fa sëñ Maxtaar teg sëñ Touba. Nga xam ne la ko sëñ Bay Jaxate doon wax sëñ Touba naa ko: "Sa dongo yi nga àndal rekk ñoo gën sëriñ sa woon. Bu bis penc baa ngeen xam ne wax jii ju wér la woon." Da ngay xool ñi sëriñ bi defar. Sëñ Maxtaar, wax naa la wilaaya gi ak jagle gi, waaye loolu lépp terewut lu mu masaa gis sëñ Touba la ci gis. Murit saadex la woon. Am na boo xam ne daa dégg ñuy soow aw nag wu rafet, ci nag wi ni rëyaay bi toll, ni bind bi toll ak ni dayoo bi toll. Sëñ Maxtaar laaj nag wi lu mu mën a jar, ñu wax ko nag wala mën a jar, mu nekk xaalis bu bari. Mu yëkkati loolay jënd ko ba noppi, daan ne: "Dox leen yóbbuli ko Serigne Touba, ndax lu ñëpp di soow moom sëñ Touba rek ko jagoo, moo ko war a am." Ak fonk sëñ Touba am àggoon na ci ay taalibeem mas nañoo bay ba noppi dajale seen mbay ak liñ am lépp, daan na ko: "Sëñ bi nag, tey dañoo bëgg nga am wata, ndax kilifa yépp am nañ oto te dangaa war a am oto." Sëñ Maxtaar ne leen: "Kon baax na, bismillah, bon nu dem wuti oto."
Dal di àndandoo ak mbooloo, waaye mbooloo mi nga xam ne ñoom la sëñ Maxtaar àndal, bi sëñ Maxtaar génnee ñuy dem ba yàgg ñu tollu njaareem, sëñ Maxtaar ne nañ leen fi jaar siyaare sëñ Touba. Biñ fi jaaree siyaare sëñ Touba, sëñ Maxtaar xaalis bi mu waroon a jënd oto mu jox ko sëñ Touba. Bi mu génnee ñim àndaloon ne ko ana xaalis ba, mooy leen nañ leen ñibbi, def naa ko oto bu dul yàqu du riir ba àjjana, joxal naa leen ko sëñ Touba. Bi mu dellu see keere, waa dëkk bi song ko ne ko ana oto ba, am nañ laa jox kayit. Sëñ Maxtaar ne leen déedéet, du ma war mukk bàyyi leen ngeen di tànku, defal naa leen ko oto bu dul yàqu du riir ba àjjana, joxal naa leen ko sëñ Touba. Nga xam ne noonu la fonke woon sëñ Touba. Seex sii mu bokkaloon rootu bi, kenn koo ci jël ni la sëñ Maxtaar Mbay Kéré meloon ak yow, tàmbalee ko ci boroom Darul Muxti. Sëñ Maxtaar daana wax ne toolub sëñ Touba bi Cerno rekk ma ci doy jëwriñ. Seex si nga xam ne bi ñuy toj Darul Muxti di ko sanc, seex si nga xam ne ñoom la maam Cerno àndaleen ca liggéey ba, sëñ Maxtaar Mbay kenn kenn la woon ci ñoom, ci ñoom la bokkoon. Bi muy dem gànnaar, mook Cheikh Alioune Diouf Lambaay ak sëñ Babacar Ndiaye Cargaan ak sëñ Mamar Maane Mbay ñoo àndandoo fii dem gànnaar fekk fa Sëriñ Touba. Nga xam ne tàbbi ci bayitu inna allazina ila sarsaara qad qasadu ziyaarati faaraxu daarayni aw zaara. Am na boo xam ne bi sëñ Babacar Ndiaye Cargaan sañcee mayel, sëñ Maxtaar dafaa dem seetu ko, ànd ak ku neex sëñ Makumba Kebe. Bi nu ñëwee ba toog, sëñ Babacar Ndiaye Cargaan reyal leen aw nag, waaye amuñu ndox mun ko togge. Sëñ Babacar Ndiaye Cargaan ne leen du ma am gan yu toll ni yéen, rey nag wu toll nii, sama ngan gi am ndox di ko yàq, ñaan leen yàlla si daal di taw. Sëñ Maxtaar daan naa sama kilifa gii di sama mag di sëñ Makumba du fi nekk may ñaan ñaanal. Sëñ Makumba ne ndaxam moo jigéen ma tax a jaar sakk de, waaye baax na. Nes tuuti ñu seen asamaan si tàmbali di taw. Nga xam ne bi sëñ Maxtaar naree jóg ak sëñ Babacar Ndiaye Cargaan nar a dugg ci biir, sëñ Makumba ne leen déedéet, du ngeen ma wooloo taw bi ba mu ñëw ngeen dem di seetlu ji, da ngeen di toog no ànd taw te rek. Nga xam ne keroog taw boobu seen kaw la tawti. Waaye noonu itam ni la meloon ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Mas nay tukki boori Bawal, moom sëñ Maxtaar Mbay Kéré ànd ak taalibe bu ne wax laay loo, jaar kaw Sara Fall. Bi mu ñëwee bay jub kaw Sara Fall, sëñ Maxtaar ne laay loo mi mu àndal nañ teggi bala noo Cheikh Ibra Fall seen, ndax Cheikh Ibra Fall kat takkantaan la, ku fa jaar da lay téye. Ndekete Cheikh Ibra Fall seen na leen. Cheikh Ibra Fall yónni ndaw ne ko demal dabali ba sëñ Maxtaar mële. Ndaw li bi mu ñëwee ba tolloog moom ne ko sëñ Maxtaar, Cheikh Ibra Fall day lay woo. Sëñ Maxtaar ne lay loo nan fa jaar. Bi ñu ñëwee ba ci sëñ Maxtaar ak Cheikh Ibra saafonte, Cheikh Ibra ne ko damaa bëggoon nag nga yendoog man. Sëñ Maxtaar geesu sëñ layloo ne ko lu ma la waxoon, newoon naa la Cheikh Ibra Fall takkantaan la, ku fa jaar da lay téye, waaye nan yendu. Bin toogee ba waxtoo añ jot, Cheikh Ibra Fall yónnee ko këllub laax ak këllub soow. Fekk sëñ Maxtaar Mbay Kéré daa wooran koorug ngatt nga. Bi ko Cheikh Ibra Fall yónnee ndaw li, bi mu ñëwee ba teg këll bi, sëñ Maxtaar ne ndaw li yenul këll bi, boo demee neel Cheikh Ibra Fall sëñ Maxtaar nee na daa woor. Ndaw li yenuwaat këll bi ñëw ci Cheikh Ibra Fall, ñëw yenn ko këll bi ci kanam Cheikh Ibra ne ko sëñ Maxtaar kat nee na daa woor. Cheikh Ibra ne ko yenuwaatal. Mu yenuwaat, mu ne ko boo demee neel sëñ Maxtaar Cheikh Ibra nee na këllëb laaxam bii ak këllëb soowam bii moo ëpp doole kooram googu fop. Bi ndaw li ñëwaatee ak sëñ Maxtaar ne ko Cheikh Ibra nee sa këllëb laax bi ak këllëb laaxam bi ak këllëb soow bi moo ëpp doole sa koor gi. Sëñ Maxtaar sikki sakkewu daa geesu sëñ layloo ne ko nañ dog te bu demee fay koor gi. Nga xam ne benn bis boobu la ma sa dog kooram ngir xam Cheikh Ibra ak jox ko wàccuwaayam ak jox ko war maam. Nga xam ne noonu nag la meloon ak mbooleem njabootu Serigne Touba gi, kenn ku ci nekk mu fonk la, jox la sa wàccuwaay, jox la cër. Sëñ Muudu Moustapha bi muy wër kere gii, mook Cheikh Moustapha ñoo ko àndandoo woon ñoom ñaar. Sëñ Touba bi mu leen joxee ndigal ne leen dem leen wëri ko, demal wëri barab, mook sëñ Babacar Ndiaye Thiergane jërëjëf. Bin génnee ñoom ñaar, bi Cheikh Makhtar di wër ba si Touba, dajeeg sëñ Muudu Moustapha. Sëñ Muudu Moustapha ne ko Baye Makhtar looy wër? Mu ne ko sëñ Touba damaa jox ndigalal sancab dëkk ci penku Touba, barab balay wër. Ñoom ñaar ñu ànd di wër, di ànd di wër ba gis barab. Sëñ Modou Moustapha ne ko ndax fii baaxut? Sëñ Maxtaar ne ko baax na, waaye donk la, dafa jafem ndox. Ñu àndaat di wër, ñuy wër ba agsi fii Daaru Rahman nekk tey. Sëñ Modou Moustapha ne ko daa mel ni fii baax na.
Sëñ Maxtaar nag waa fii baax na, waaye nag daa am boroom, te du ma dëkk di tuxu, du ma dal di dalli, nan dem foo amagut boroom. Bi nu waraatee ba ci suba ga la sëñ Tuubaa yónnee ci sëñ Muudu Moustapha ne nee leen Mouhamadul Moustapha na dem jëfe ji ndigal sangam te bàyyi Maxtaar Mbay bu wëri barab. Sëñ Maxtaar bi mu xëyaatee di wër, ci la dajeeg Cheikh Mouhamadou Lamine Baara moom sëñ Tuubaa fii jumaa ji nekk tey. Sëñ Baara ne ko: "Bàyyi Maxtaar, looy wër?" Sëñ Maxtaar wax ko barab bi muy wër. Sëñ Baara ne ko: "Bàyyi Maxtaar, maa xam sa barab, nel makk ci penku bi, sa barab a ngi ci penku bi." Nga xam ne fii Kéré nekk tey, Cheikh Mouhamadou Lamine Baara moom sëñ Tuubaa moo ko jëkk a tegtal sëñ Maxtaar Mbay Kéré, mu ñëw nekk fi. Niki noonu itam ni la meloon ak sëriñ Abdoulahi Mbakke borom dër bi, way juru gaa yu baax yii. Xam nga sëñ Maxtaar ak Cheikh Abdoulahi borom dër bi dañoo doonoon ay wëllëre, doon ay xarit, doon ay soppe. Cheikh Abdoulahi borom dër bi am yéene jum am ci sëñ Maxtaar. Am benn bis ñoom ñaar ñu daje ci jataay. Cheikh Abdoulahi Mbakke borom dër bi ne sëñ Maxtaar: "Yow de damaa am yéene def ci yow dara, waaye awma fu ma ko def, ndax sëñ Tuubaa duy na la ba nga fees, kenn amatul fu mu def ci yow dara. Waaye dama am yéene ci yow, yéene ji ma am ci yow, danga may tudde doom, boo ma tuddee doom ma def ko ca." Daal di ko ne: "Kër ga kan moo fa nekk ci jigéen ñi?" Sëñ Maxtaar ne ko: "Soxna Zeynabu Jóob a nga fa." Soxna Zeynabu Jóob mooy way juru sëriñ Abdoulahi Mbay Keere, muy way juru sëñ Muudu mi ak sëñ Xaadim. Bi mu ne ko soxna Zeynabu Jóob a nga fa, sëñ Maxtaar daal di ne sëñ Abdoulahi borom dër bi: "Bëgg naa nga ñaanal ko, ndax mel na ni sax am na lu mu àndal." Sëñ Abdoulahi borom dër bi daal ne ko: "Waaw waaw, am na lu mu àndal kay. Loolee mu àndal sax jigéen la naroon a doon, waaye nag danaa ñaan Yàlla saa borom mu defal ma ko mu doon góor Yàlla guy yeeli." Góor Yàlla guy yeeli mooy góor Yàlla goo xam ne day nekk àdduna ba noppe xam la xew barsàq. Ñi xam sëñ Abdoulahi Mbay Keere xam nañ ne noonu la daa doxe. Góor Yàlla googu sëñ Abdoulahi borom dër bi doon wax ba mu feeñee jamono mooy sëñ Abdoulahi Mbay Keere. Sëñ Maxtaar duppee ko sëñ Abdoulahi borom dër bi. Góor Yàlla guy yeeli googu, cër bi mu amoon ci boroomam tax na ba ñi xam sëñ Abdoulahi Mbay Keere xam nañ ne daana baagante ay yoon yoon ci armel yi di dem ab denc. Boobu xarit faatoo day dem, boobu taalibe faatoo day dem, bu mbokk faatoo day dem, boobu soppe faatoo day dem. Waaye li ci gën a yéeme mooy góor Yàlla guy yeeli ji Cheikh Abdoulahi Mbakke borom dër bi wax tam topp ko, mooy bu ñëwaat ci armel yi bay génn day ñaq ba tooy, ñaq yi du sotteeku, nga xam ne gërëm mbubb bi da koy fakkasaloo ba ñaara koy séq téeku. Boo gisee ba toog, li may wax mooy sallaw man de waaru naa koo xam ne foo dem ñooñu bëgg laa téye, ni ko waa àdduna soxlaa ni la ko waa barsàq soxlaa. Koo xam ne foo dem ñooñu bëgg laa téye, muy sunu jàmbaar ji nga xam ne mooy way juru gaa yu baax yu tedd yii nga xam ne nii mooy Sëriñ Muudu ak sëñ Xaadim ak seen rakk yu baax yi. Kon yaakaar naa barab bii, wax naa ko bëkki démb ci waxtaan wi, barab la boo xam ne barab bu am dayoo bu rëy la, ndax barab la boo xam ne ki ko sanc ndigalal sëñ Tuubaa la ci am, ndax sëñ Maxtaar Keere la mujj sant. Lu ko jiitu sanc na Daarul Xurri, ñu gën koo xam ci Daarul Ala wala Daaru Seen. Sancoon na daara ca Ñooro ak daara ja ca Gaawaan ak yeneeni daara. Waaye Keere Mbay gii nag, bi mu fi amee ndigalal sëñ Tuubaa, mooy dëkk bi mujj a sanc. Ci ndigalal sëñ Tuubaa la ko sanc. Ku sëñ Tuubaa defar moo ko sanc. Ngërëmal sëñ Tuubaa itam mooy lu neex sëñ Tuubaa moom la fi nekke woon. Dëkk bi, bi mu ko sancee, sancaatul benn dëkk ba ni nga xamante ni ji noonu la ñibbee àjjana. Yar fi ak njabootam, teg leen ci siraatal mustaqim. Loolee nag wuy doon loo xam ne lu am solo la, njabootam gi di ko suuxat, di ko taxaw ba suñu jonni Yàlla tey jii. Kon noo ngi ñaan suñ borom kattanal leen bu baax te wéral leen, jërëjëf, te dëgëral leen ba yéene ji nga xam ne am nañ ko ci liggéeyal seen wayjur yu tedd ya, muy sëñ Maxtaar ak sëriñ Abdoulahi borom dër bi, suñ borom kattanal leen ban mottali ko. Ndax ñoom kat, muy sëñ Muudu ak sëñ Xaadim, wax naa ko léegi sëñ Aliou Ndiaye mais ma àndal ci biir, nee naa ko ñoom su sëñ Maxtaar doon seen maam itam, seen jikko ju rafet mën na leen a may lu nekk ci nit ñi. Ndax lu waay xewle ak koo doon ak daraja joo mën a toll, xeebaluñ la sa bis.
Bu bis ba jotee ñoo fay jëkk, ñoo fay mujj. Doon ñoo xamante ne ji itam ay ambassadeurs yi Serigne Touba lañu. Kenn du yàpp yoon wi jaar ko ci ñoom. Te mooy li taalibe bu ne war a fexe, sëriñ bu ne war koo fexe, mooy kenn du yàpp Serigne Touba jaar ko ci sa jëmm. Ñoom nag li ma gëm mooy ay missionnaire lañ, ay missionnaire yoo xam ne yuy liggéeyal Serigne Touba lañ. Te loolu itam yaakaar naa ab liggéey la boo xam ne kenn ku ci nekk mën na cee teg bët, ku xool dina ko gis, ku làmb dana ko daj. Kon noo ngi ñaan nag suñ borom kàttanal leen te wéral leen ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Bégg nañu bu baax ci taxawaay bi, di leen ziyaara bu baax te di leen sant te di leen gërëm. Léegi nag am naa lu ma wax léegi ci biir sëñ Muudu. Nee naa sëñ Makhtar Mbaye Kéré 77 ans la dund, 1857 ba 1934, muy ñaari set. Sëñ Muudu ak sëñ Xaadim, seen yaari tur yi boo ko boolee, boo jëlee turu Muudu jël turu Xaadim, boo ca dollee Mbay, 707 la. 707 nag boo génnee zéro bi ci biir, ñi xam adatu chiffre xam nañ ne ab zéro duñ ko compter wàlle. 707 boo génnee zéro bi mooy 77, tolloog dunduk sëñ Makhtar Mbaye Kéré. Kon yéen ay missionnaire ngeen, yàlla leen Yàlla kattanal te wéral leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.